Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit ñi, mbokki sopp Seydina Assane Salam. Niñ ko baaxoo di def, topp mboorum Seydina Assane Salam, xenc jaar-jaaram, topp ci tànkam, ci képp ku mës a jëflanteel ci wàllu Yàlla, ci dimbali la, ñu gëstu ba xam fa nga nekk, seet si la. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba, seet si ku ñuy wax Serigne Sowru Sylla, di woon koo xam daan na jotaay ak Seydina Alhassane Salam. Ñu fas yéene def ak moom témoignage tey jii di lundi le 17 octobre 2022 fii ci Touba. Jotaay bi maa ngi ànd ak sama jarbaat Serigne Souleymane Diongo. Ki ko fekkee nag ñu koy wax Serigne Ahmadou Sànqe. Fekkee ne jotaay bi, Serigne Ahmadou Sànqe di woon taalibu Serigne Fallou Mbacké, tarbiya ko ba Serigne Fallou Mbacké ñaanal ko. Moom fekkee ne jotaay bi. Ñu toog ak Serigne Sowru Sylla fii ci Touba di ko laaj ci digganteem ak Seydina Alhassane Salam.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, yéen njabootu Sëriñ Xasan Salaam ca Njaaréem, yéen ñi ñëw fii ci Touba ngir fonk gu ngeen ko fonk seen way jur woowu ak lu baax li mu doon def ci réew mi. Nga xam ni kenn ku ko xam ku ne mën ngaa bind ci moomu téere, moom Sëñ Asan, ak baaxam ak lijaabaam bu ko Yàlla may ak may gu Yàlla gu ko Yàlla may, lépp mu denc ko. Am na nag dimbali na ci jaam yu baree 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 bare ci àddina fii ak ci àllaaxira. Man nag sama xamante ak moom mooy ku ñuy wax Aliou Diop, ca doon ab taalibeem bu nekkan mar Pikine Ecotaf, ca doon liggéey université. Moo tax ma xamante ak moom ba lu bari mu daama ko wax, lu bari it ma xam ko ci moom. Xaw ma lépp ndax moom mënees xam léppam, Yàlla rek ko xam. Waaye nag leen ci xam moom sañ nañ koo wax. Ah, li am na ci loolu nag it jiitu ko mën a wax ni ndax ca sëñ Moussa Ka dañu ko weedi, waaye Yàlla yaa jay yàqu. Ba tax na am na lool des koy lëm rek, ku mën a xam na xam. Waaw, ma tàmbalee ci man sama nit ku mas a defal loo xam ne nii maa ngi moom danoo ànd dem fa. Kooka mi ngi dëkk Gueule Tapée, xam naa bu ko déggee dana ko xam. Mu yàgg maa wax ni ma damaa am tooñ gu ma tooñoon sama borom, ma bëgg nitug Yàlla kook damay digal lool, bu ma ko defee Yàlla jéggal ma loola. Mu yàgg ma ko wax de ba sëñ Assane ñëw nag Dakar, fekk xam booba xamante ne maa moom, ma dem fa ni ko sëñ bi de ñëw na de, léegi damaa bëgg nu ànd dem fa mu ñaanal la. Mu ni ma waaw, lu ma war a jënd yóbbaale? Ma ne ko da ngay jënd warga ak suukar rek. Bisub talaata noo nga fa àgg waxtu takkusaan. Ba nu àggee bëkk néegam boobu ne sëñ bi daa jàpp, bàyyi leen ko demee ba mu julli ba noppi. Waaw, ba mu jullee ba noppi nag ne bisimilah, agsi leen. Nu agsi, mu daal di koy jox nuyu ba noppi, jox ko suukar si ak warga wi. Mu ne ko salaam, mu ne ko déedéet, salaam laa sant, kii firi jàmm. Waaw, ku man saaw tur doo lakk, ku ma gis ci at mi doo ca dee it. Mu ne ko ah waaw, kon salaam. Mu ne ko waaw, yow kii nga àndal nii xam nga ko? Mu ne ko ah, sama xarita de moo ma fi indi. Mu ne li ma bëgg a wax kon ma wax ko, mën na ko fekke. Mu ne ko waaw, ndax moo ma fi indi. Mu ne ko waaw, yow di dangaa ëmbaleen doomi jàmbur ci sa ndaw, doom ju góor ma nga ci sa kër di jàng sax. Waaw, bàkkaar boobu ngay wut lu la ko dindil. Mu daal di jooy, mu jooy ni ko waaw, kii de musuma koo wax, kii li muy doon doon sama xarit musuma ko de, lool laa def. Yaa ma sa wax ni ma teew nga ni ma yaa def nangam lii ca muy dëgg. Di jooy. Mu ne ko ah, man day wax dëgg Yàlla bu ma am daa am sëriñ, waaye bu dul woon loolu dinaa jébbalu ci yow. Mu tudd ko sëriñ ba. Mu ne ko sëñ Asan ni ko kooko dema nga sawara, sëriñ boobu dema nga sawara. Waa ji jooy ni ko waaw, lu ko yóbbu sawara? Mu ne ko dafa amoon soxna su rafet su ndaw su mu indi woon këram. Am na bëkk néegam yéen ca kër ga am ca kuñ cay tuumaal ba dóor ko ba rey ko, ca loolu laalu ca dara, loolaa ko yóbbu sawara. Waaw, waa ji ni ma ah, man sama dégg kooku de, soxna am tuuti dama saa koo dégg ak loolu yi ci xew, mas naa koo dégg, waaye xamoo woon nii la demee. Mu ne ko nag noonu la demee, waaye danaa la digtal tey loolu boo ko defee sa bàkkaar bi ko defoon dañ la ko déggal, sa sëriñ boobee dinañ ko yóbbu àjjana. Wax ko ay wax ay yëf ni ko nanga ko def. Sëñ Asan Mas na maa ànd ak moom ak Aline nu dem Tilène ca marché ba. Am na fa taalibeem bu yoroon bitik, nu jaar fa. Kere am na fa ñoo xam ne nii dañu doon jooy ndax lu mu leen wax, lu ñu def, ñuy jooy di jooy. Mu ne leen nag yéen seen aajo nar naa faju, ndax bi ma fi ñëwee wax leen ko dinaa leen wax li koy dindi. Mu wax leen, wax leen, wax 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 wax. Sëñ Assane, Sëriñ Abdou Lahad kere bi muy wàcc liggéey Ndakaaru la ko fekk. Xaaji guddi mu ni Alioune Diop damay dem Touba ndax roog sëñ Abdou Lahad tàggu na ma. Ca bëgg naa ko fekke ji. Ca boobu sëñ Abdou Lahad beneen la ko defee. Fanaanut kere Dakar. Waaw, moom sëñ Assane daana wax ni day am na loolu sax dama ko dul wax ndax nga tudd kilifa. Kilifa laa wax de. Ñu ni kooko wàllu la, mu ni déedéet, du wàllu de ndax day def nangam. Ku baax la nag, am na xam-xam, am na kurus, waaye du wàllu ndax nangam la muy def jaar ca. Waaw. Ma Aliou ne daa toog di ko limal ay xalif seen ak i boroomi xam-xam yu ne fii ci réew mi, muy segg di segg. Waaw, diw de ku baax la, diw de ku baax la, waaw, waaye diw de du wàlliyu ndax day mooy Yàlla. Am na kurus nag, am na xam-xam, waaye du wàlliyu. Waaw, waaw, nuy jaare ci dañuy jaaral ci tur de, waaye loolu des ko fi. Ah, léegi nag mu di ni wan ay légat ni lii ci xare Badar la ma dale woon. Damaa dem ñëwaat, dem ñëwaat, dem ñëwaat. Am na lu mu daan wan ci tànkam lu mel ni xaatim. Xam naa daal ku bokk ci moom war ngaa sant Yàlla, ku bokk ci deretam war ngaa sant Yàlla, ndax am na ci lool yóbbu na ko moom, waaye am na ci lool mi ngi fi.
Góorgóorlu koy def.
Waaw, lii ngeen def nag dara ëpp ko ci. Bisimilaay, lii ngeen def nii dara ëpp ko ci, ndax xañtu tànke ku baax dana tax a baax. Sa kenn gënu leen way jur, bu ngeen ko gën lewut it kenn gën lewut leen. Man day dafa am lool sax yu bari yooyu dama koy nëbb, du ma ko wax. Moom am na yoo xam ne dama ko séq ak moom, mu wax ma ko ci sama bopp. Boobaak léegi maa ngi ko bis bu set ma gis ko.
Est-ce que
Bis bu set. Ak lu ma war a na dal, lu ma fi war a dal ak yëpp wax na ma ko.
Wax na la ko.
Ba ci jabit bi ma yor wax na ma ko. Waaw, waaye ni ma nag lu la yàqal dara wax ci yu bari.
Yàq dara.
Ca gëm naa ko nag. Fii mu ne maa ngi 75 at ca mën na maa daw. Xam naa ne sant naa Aline Diop nag mi tax ma xam ko.
Aliou Diop Pikine.
Waaw, di ko taaf moo tax ma xam ko. Sant naa ko bu baax a baax a baax a baax. Am na kër yum daa dugg dafa génne yu bari ay jigéen ñu jub ak ñu jubut.
Biir kër yi.
Waaw, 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 ci kër yi kilifa laa wax de.
Kër kilifa.
Ay kilifa, waaw. Waaw, dafa génne jigéen ñu jub ak jubut.
Est-ce que
Daana tudd kër kilifa, wax fa jigéen ñi dëng ñu jub ña.
Est-ce que
Kër kilifa laa wax de. Wax sëñ bi wax na ma diggante moom woon sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw.
Nee na magasin bee ca kër ga laay di ceeb.
Sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw, moo ko xam.
Est-ce que
Wax na mag jaxasoo ak moom. Waaw, lool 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 sax nag.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ak yeneeni kilifa. Ndax moom ku set rek la daaneel.
Waaw, ku set rek.
Koo gis ñu koy tudd di ko tudd ku baax la, ku set la.
Dëgg la, waaw. Mu waaye da ngaa nekk waaye.
Mu da daa segg.
Waaw.
Daf daa segg moom. Waaw, daf daa segg ku muy taxoon rek ku set nga.
Ku set nga, waaw.
Waaw, moom da ko daa wax sax. Waaw, da daa wax ku taq boo ñëwee ma dindi taq-taq ba faxas ko ba mu set àndee koog yow. Boo taqoon nag ca la may gënal.
Dara yow.
Waaw, Maa ngi lay nettali benn bis bi ñu jógee Kaolack ànd ak Omar Gueye Mbaro moomu.
Fóot la rek.
Nu ñëw fa ñëw daanaka boobu timis léegi bu jot. Bi ñu ñëwee nuyoo.
Noo ko fekk ci bitti, ñu mbaar moomu ci bitti. Ñu tegal fa ak gong mu ne ca. Nu nuyoo ba noppi, fekk am na sërif naar yu fa ñëwoon. Xam naa ne sërif yi nag dañoo génn ca yëgu ko. Mu laajte ñu ne ah moom de dañoo génn, mu daal di leen woolu. Nañ leen wëri. Ñu wër leen ba indi leen, mu leen waaw maa leen fi indi wala dëkk bee leen fi indi? Ñu ne ko ah noonu day yaanu fi indi. Mu ni kon nag fii ku fii fanaan bu jant soote bu ma gis nga génn. Wax ko sërif yi. Nuy waaj a tàggoo mu ne déedéet toog leen yéen dinaa leen yéen cere ak meew yombu leen dinaa leen ko defal ngeen reer doo ko dem. Ñu daal ñu indil cere jeeg meew mi. Nu reer ba noppi nag di waaj a tàggoo. Mu daal ni Aline Diop joxoñ Omar Gueye Baro mais ni ko kii nga àndal nii su ngeen àggee Ndakaaru bu ko seetee na jënd 7 mètre perkal sàngoo ko bañ julli tisbaar mu sarax ko jigéen lu ko mooy balaa at mee dee mu faatu. Li ñuy dem yëpp na ci yoon yi man maa doon daw laay ba oto bi yëngoo sax Omar ni ma bul dimbali ma. Fekk daa jëkk ni Omar yéen fi ngeen jógee yow tubaab yi ngay waxal duñ la nax. Li ñu wax moo ne ci ñoom. Waruñu leen fekk booba dafa am asalem yu Omar tabaxan Kawlax li ko luyee ay américain. Nu demante nag ba dëpp jaar fa waaye loolu daal di jëkk a wax ni yow ñii ngay waxal ñii ñu xong ñii duñ la nax li ñu wax nekk na ci ñoom. Omar ni ah waaw. Loolee nag ba mu ko waxee nag sarax bi na nga ko def lii nii daw lépp mu ne mën na nga def ndànk balaa woto bee daalu ci yoon. Waaw. Ma ne ko gannaaw nee na suba yéen àgg. Omar moom it ku ko gëmën la. Ku ko gëmën la. Ndax moom def daa wax ni man kii li muy wax musuma ba ma juddoog léegi maa ngi ci 80 at ak nangam musuma dégg nit koy wax lii.
Waaw waaw loolu dëgg kay. Kenn xalaatu.
Accident Njuga Kebe ba. Nee na nu maa kii nee na mas na maa wax Ousmane Kebe ni ko na ngeen wut nag wu ñuul rey ko def ko 7 nar saraxe ko lu ko mooy Njuga mii dina accidenté ca bu accidenté du ca jóge. Waaye defuñu ko. Mais ba ma ko waxee defuñu ko. Moo tax accident bi bettu ma. Moo wax lii. Alhaaji Abdou Aziz ñaan yu daal wax ak i sarax. Sëriñ bi moo ko daa wax ni ko man bëgguma fee. Sëñ Asan sarax yi ab Alhaaji daa digle yëpp. Li ñuy rëy rëy sëñ Asan ak ko daa wax ni ko bëgguma feeñ man. Yéen nag maa ngi leen sant ndax lii sama doom jooju tax ma koy def. Soxna Faama day sama xarit di sama doom bañalu ma dara. Sama góor la ci man. Waaye sant naa ko bu baax. Lépp lu ma dugal ci lu baax lu demee ni ma dugg ca. Ndax lii dama ko fi wacc rek dem. Ca lu ma xam la lu ma fekke it nag làmbutuuma ko. Lu ma ci wax rek làmbutuuma ko. Day lu wér ci man. Kon nag yal na nu Yàlla doolee sàmm, yal nañ ko teewe ay déwéni déwén. Bis bii ngeen koy defal lu ci barke yal na ngeen ko bokk ak ñëpp ci barke Sëñ Touba. Waaw, yal na leen Yàlla defi mag ngeen di mag moo amu ñam ca it nag lu ngeen làmb daj ko. Yoon wi dem ak dikk bi lépp lépp di tuyaaba ci barke Sëñ Touba Mbàkke. Sëñ Ahmadou nag kon loo ciy dolli nga dolli ko ci ndax
Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Moo leen ñaanal la ndax ñaan du doy ca it lii leen yëkkati kat am na gone yi jaralu leen ko.
Waaye dañ ci am cër moo tax.
Waaw kay.
Nit lu moo ni sëñ Malick Bassine ci Saloum dégg naa day wax bëgg xut xam bëggut xutut xamut. Waaye sëñ Tuubaa daal mu ngoog yow nag sa waajur wa Yàlla da ko may lu may ñu bare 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 ndax li ma dégg ci moom te gëm ko. Mu ne xar baaxi suñu borom yi te xariñu Yàlla génn dafa yaa.
Dëgg la.
Te fu ko seet du ci seet askan du ci seet xeet da koy seet ba mu xam ne kenn na jëmi Yàlla ji mu def ko loolu. Dégg naa ñu ne ñëw na fi ay yoon. Loolu nag ka koy wax du nitu kese ndax wali yu mën naa nit mën naa doon wali ba noppi te du ko sañ a wax du ko sañ a def. Yii saa mu tuub ba faatu de ba ko su ko xam ne wali yu la. Yii saa mu xam ne wali yu kamaal la rek benn yoon. Kii nag da koo doon mat ko ba noppi ñeme ko wax sañ ko. Gannaaw na yéen ci ngeen bokk. Ah waaye nag maa ngi tàngal kafe di tasu ba ci barki ca ma sëñ Mor Cissé wax dama tàngalal kafe gi ñu naan ci ndax ku bu Sëñ Tuubaa daal yëri nit wala dara di bëgg a xew da nga tàngalal kafe Soo manqué mu mottale, soo mottalee mu aar la. May fas ca kafe gu maa ngi koy tàngal, maa ngi koy tàngal, ma fas ko ca. Man sëñ Mbàkke Buso ma tuddee sëñ Tuubaa. Man nag man xawma dara, du ma gént dara, du ma gis dara, du ma dégg dara dara dara, te dëgg Yàlla ko moom. Waaye lu ma xelmati rek damay dog ba mu yegg dara romb na ma nangam de am na rek, ma gis ko muy wéy, waaye du ma dikk saa gént day dem rek. Loolu nag moo affaire am la, sama yónni ko ci loolu, sama yónni ko ci bu yeboo def mu wéyee boobu baax. Man maa ngi jëm ci moom te du ma dëpp. Dee nag lu mu dindi dañut.
Dëgg la de.
Waaw, dee lu mu dindi dañut. Sëñ Asan Salaam Yàlla boole ci kenn ëppale.
Amiin.
Te wata taxit genn wàll yàgg na fi. Waaye man gannaaw yoo laa gis.
Waaw.
Daan dégg sëñ Asan Salaam, jàpp naa sëñ Asan Salaam laa gis. Waaye yeneen bu lëm réeree tuuti, bu ci kanamee tuuti day li yëpp yenk war ci yow te nga attan ko. Di gis, di gis, di gis, di dégg, mën a def, mën a dindi. Yal na la ko Yàlla defal. Baaxu Seexul Xadim Mbàkke mi nga xam ne moo doon xaritam di wëlëre.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñu leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu.